Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Man la Tony Junior, maa leen di nuyu fi leen daan nuyoo. Ñu ngi leen nuyu ci arène nationale bi, di leen siyaare bu baax, rawatina suñu waa koñ.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu monde entier, diaspora bi, monde lamb bi tam maa leen nuyu. Di nuyu sa mbokk yi, di nuyu sa mbokk njaago yeeg séeréer Morona yeeg ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26.
Xam nga waa route de Niayes bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, waa tund Jandeer bi, waa Kër Mbir, xam nga ñuy ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, waa Ngadiaga, waa Noto, waa Kéri, waa Guy Jama, xam nga waa Jël Kimaay, Ngiij, Kër La Diop, xam nga ñu ngi woon ñëpp si combat bi tamit.
Maa ngi def 5 combats, 5 victoires.
Waaw, ñu ngi 6 combats, 6 victoires quoi.
Ah, yooyu tamit xam ko moo tax ma jël ko. Xam nga moom itam dañ neen ndaanaan la. Man bu ma nee woon ndaanaan du ma jël moom. Nee nañ ndaanaan la, ndaanaan nag ndaanaan a koy daan, ñu xam ne kooku ndaanaan la. Maa la dalal biir Morolan, Tony. Boobaa nee nañ yaay ndaanaan bi, yaay champion bu yow bul def dara, yow toogal xaar ma ñëw. Ñu bëre, ñu xeex, amateur yi kontaan, te naa la jàpp, naa la duma, naa la daan, incha Allah.
Ah, moom xalaatam la wax rek, amaana moom loolu la bëgg quoi, li mu bëgg rek lay wax. Amaana day dalal xel supporter am rek, mais keneen koo laaj tamit loolu la lay wax. Mais nag Tony, ku ñëw ne da nga koy tëj, ah da ngaa xamul làmb rek wala da nga baax di wax rek.
Ñun def nañ lu ne, Tony, lépp jël nañ ko teg ko sa loxo, mais boobaa di nga xam ni njaago bi jour dimanche lay tombé, kaldu mbaam la digle jour boobu noonu. Kaldu mbaam laa ko digle man ci dimanche boobu noonu, te dinaa ko ñëw, dinaa ko won li may jëfe.
Waaw, man moom duma njaago, jullit la. Saa bu ma xëyee dama julli ñaari rako, xam nga, ñaan Yàlla mu may ma ndam. Bu 2 heures jotee ma julli yeneen waxtu 2 heures bi, ñaan Yàlla mu may ma ndam. Bu 5 heures jotee ma julli, ñaan Yàlla mu may ndam, dem stade, dem daan. Xam nga moom loolu la xam si plan. Man daal en tout cas non, man maanaam tey jii ñun mënuñu wax comme que moom nee na dina ma duma, dina ma daan. Du ma ko si defal benn nag, du ma ko si defal benn ruy bu amul suukar laa koy defal. Njaago bu lekk ruy amul, demal nga essayé teg leen ko. Waaw, moom nag moom da see raw, moom du lekk ruy bu saful dara laa ko, bu ko xorom ba mu saf sap laa koy jox.
Waaw, ay général Malika, général Malika, man damay bëri ak ñoom Franc, ñoom Obali, ñoo mën général Malika fuuf. Gis ngeen ni mu demee moom ñoom Franc, ñoom Obali, fu ñu ko fekk jële ko fa. Ñooñu damay bëri ak moom, ñuy bëri lu métti entraînement, ñoo may yor, ñuy nekk contact chaque jour. Kon ay général Malika, man loolu wax boobu laa gëmul, taxawul fenn.
Moom moo gëm ay Franc wala mu gëm ay Goro Sock wala mu gëm ay général bu Malika, mais Tony gëmul ñooñu. Tony li mu gëm mooy entraînement, liggéey, comme Yàlla booleel mu xam ne day jaar si kaw offensé jàll. Moom moo gëm ñooñu quoi, ba wéeru si ñooñu, mais man gëma loolu. Man dama ñaan Yàlla dajeeg ëllëg Boy Niang wala Balla Gaye comme fi ñu nekk nii, mais xooluma sax ñooñu moo may wax noonu.
Champion la, ndaanaan la, di ko féliciter si yooyu noonu muy def, mais man yooyu gëwuma ko. Man li ma gëm mooy man li ma liggéey. Jour boobaa ma ñëw ma indi ko, ñu wone ko, te dina xam ne jour boobaa njaago bi du ko da koy tere de, te mayewul dara nag jour boobu.
Waaw, xam nga loolu tamit, ah waxi mbër la rek ba tey ñu ci wékkoo quoi. Mën na ñëw ni da lay xeex, nga samp xeex, nga dëggal sa bopp, mu joo ak yow. Mais en tout cas lépp lu làmb ji laaj rek, Tony dina gis.
Bu bëggee kay ñu teg suñu reliquat, ñu ñëw arbitre siffle, ñu bëre ko. Comme nee nañ moom bëre la mën, bu bëggee mu ñëw ñu teg suñu reliquat ak suñu lépp, ñu bëre ko simple kese kese.
Ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na la Yàlla may ndam bis ba. Ku dàq bëre, ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na la Yàlla may ndam. Kopp fit Boga du xeex ak man, xam naa ko, seetaan naa ko, day yooru, wóor na Yàlla du xeex, du xeex kat, day yooru. Man xam naa Boga bu baax, Boga moo la gën a xam ne xam naa ne day yooru.
Gënumaa ñeme lu métti, gënumaa mun bëre, gënumaa doon kàccoor. Waaw, xoos nañ de si làmb de. Amaana ñun dañoo wàccul si lutte simple yi nekk fii nii rek, mais man génn naa, damay faral di génn si àll bi di bëre ji lutte simple, waaw.
Waaw, loolu day wax rek ñi Sénégalais ñu ngi seetaan. Yaakaar naa ku seetaan Tony année bi jàll nga xam ni Tony ni muy compétition keneen Boga compétition moom bu compétition lu tax xamuñu ko, kenn xamul Boga. Man bi may jël Boga xaw ma ko, promoteur bi dafa ñëw ni ma benn adversaire moo fi am, ma nga ne kan la, moo ni Boga, ma nga ne ku mu mën a doon xaw ma ko. Barki Seydina Mohamed bi nga jëlee sa laajtew ma ko sax, xaw ma ko, fotam laa gis te xaw ma ko. Billaay wallaay wa taalaay, mais kooku laa mu boole ñu man ak moom.
Tony la laa la mun a xamal jour làmb ji, nee na mbër nga, yaay bërekat bi, na nga taxaw ñu bëre, nañu bëre ba stade bi yëpp kontaan, ñu dooree commencé reyante, te dinaa la duma, naa la daan, incha Allah bu neexee Yàlla, Tony.
Mais man gisuma ni daan Boga yóbbu na ma fenn, damay taxawaat fi ma taxawoon rek, parce que Boga demu fi dara, lu mu fi def kenn xamu ko de, kenn xamu ko. Man samay morom dañ may daw, samay morom ñoon Ada Fass la, ay Koña 2, ay nu mu tuddati booy parcelle bi, Tafa Mbër, ñooñu ñooy samay morom. Man ñi ma béral Boga béral ak ñoom, combat risqué yi ma jël comme Boga jëlu ko, combat sama combat jël dem Boga daa ñi may jël dem, sama combat fii Sadio Boga daa ñëw fii Sadio. Keroog bi may ñëw Iba Mar, man ak doomu Jalaaw, doomu Jalaaw si buntu stade bi laa gis, si biir stade bi bu ma Boga bu doon moom day daw, day daw. Boga bu doon moom mbër mu nga ñëw ba si biir stade bi ñu joxoñ la nii la këla ngay bëreel, ma xool mu poilu, ma xam ne kii jom rek moo ko si mën a génne.
Combat risqué yooyu Boga du ko def.
Message bi mu koy lancé mooy ma koy ñaanal wér ak wér gu yaram, di ko ñaanal sam bopp itam ba bis ba. Di la nee ni Tony waajal yaa kër mbin, waa kër mbin ndaw nañ ñëpp nañu waajal. Man maa ngi waaj di ànd ak samay mbokk waa Morolan, maa la dalal Morolan ak waa Parcelles Assainies, mafia beeg ñëpp di ñëpp maa ngi leen di woo daal. Tim na njaafu yi waa Grand Yoff beeg Guédiawaye, sama mafia jàmm gën beeg waa Rëbës ñëpp, Parcelles Assainies baaw ma kenn, rawatina sama waa koñ Interset.
Waaw, ñu ngi woon ñëpp. Ñun moom ko xam Tony xam ne day mobiliser. Miin ngeen arena bi de. Tony bu dugg see ñëpp xam ne Tony dugg si ne. Xale bu jandeer bi, xale bu kër mbir ndaw bi, waa kër mbir gis nga waa kër mbir bu ñu jógee ndeysaan man dama leen yërëm. Waaw, ngeen siis tamit ñu ngi koy siyaare bu baax ak ñoom mbay siis gars yi ne foofu yëpp ñu ngi leen di siyaare. En tout cas kër mbir moom ak sama xarit bi moom do feeraay quoi, moom it ñoom moo loolu dañuy sonn si affaire bi 100% Tony bi ñu ngi leen di siyaare bu baax, ànd dooleel Tony Junior. Serigne Mbaye Pagala maa ngi koy siyaare parce que moom ndeysaan billaay wallaay wa taala xaalis bëri la ñëw yónnee ma ko si combat bi ba pare may dem drapeau chef de l'État mu yónnee woon ma xaalis bëri ñu ne mbër préparé nga dem.
Lu mu koy mujjee wax mooy Tony, bésu làmb ji na nga ñëw rek nga taxaw ma def lépp comme ne yaa dàq bëre, yaa def lépp, danga may xool ak ma daanu. Boobaa ngay xam ne njaago bi moom da koy tere de. Waaw, kaldu mbaam laa la digal dimanche boobu nag.
Waaw, lépp dañ ko teg si loxo yàlla rek. Yàlla rek moo xam koy maye. Moom xëy na bu xamee ki moom mooy daan, waaw na xam loolu, mais man xaw ma lu xew suba, mais li ma gëm sama gëm-gëm laay wax, boo ko mënu maa yëngal. Bàyyi bu nekk ba sant na avant mooy kii, avant mooy tàgg ko sant na. Ah waaw, kon jeex na, alhamdulilah, foofu fa lay yem, dootu sant. Man du ma sant kenn, damay woote du sant le jour si du sant. Man damay woo waa Kër Mbir ñu ñëw jàpp si combat bi yëpp, waa Ngajaga, waa Kimaay, waa Jëlëg, waa Mbijëm, waa Ndaam, xam nga zone boobu yëpp, waa Kayar gi ma nekk tamit ñu ngi leen di woo bu baax, waa War Jaxal, xam naa xamu leen War Jaxal, mais War Jaxal faa ngeen dem.
Mobilisation moom jarul wax, maa ko moom, maa si mun fuuf. Parcelle ñëppay génn. Waaw, boo xam moo xewle doomu njaago bi damay mobiliser stade naa ko di ba ñëw, bu ñu ñëwee nañu xam ne kii indi na mobilisation, ñëw jàpp bëre daan ñibbi na incha allah si kàttanu Yeesu.
Maa ngi ziare ñëpp, bàyyi ñu kenn, waa Daaru Alpha, waa Morola yëpp maa ngi leen di ziare baax, di leen woo tamit si combat bi ñu jàpp si incha allah 100% Morola bi yëpp. Merci beaucoup.
Gaa yëpp waa Morolan, baaw ma kenn, su may wax waa Morolan loxo nuyoo bi si loxo Sarr laa koy teg, mu jiite mobilisation bi ak waa Nosa Kana Fam Gana, gaa yi jiite yëpp ñu ñëw. Sama waa koñ waa Unité 7 Parcelles Assainies, baaw ma kenn, mafia bi ñëpp di leen woo nag le 20 juin ñu ñëw ñu dem daan Tony Junior ñib saat incha allah.